Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Waa mbokk yi, dellu siwaat nañu tey ci adabu sulukil murid. Tey ñoo ngi nekk ci faslun fi sabri ala asannaasi wal xazari min fitnatihim. Maanaam ab murid bu sooboo ci yoonu Yàlla di ut ngërëmam, dafa war a muñ lor yi nga xam ne moom la ko nit ñi di lor, waaye du ca yem, day moytu itam seen fitna. Ndax boo sooboo ci yoonu Yàlla moom, ñaari yëf rek moom ngay dajeel: fitna ju jóge ci nit ñi ñëw ci yow, day njistal, dafa dof, dafa nangam nangam. Loolu fitna la ji jóge ci ñoom ñëw ci yow, loolu moom lor la yu jóge ci ñoom ñëw ci yow. Fitna gi nag mooy xëy kii wàlliw la, kii kay xamu leen ko, kii borom ak may la, kii xutbu la, kii nangam nangam la. Loolu itam bu la ko natt, bu la ko bu la ko bu la bu natt bi dikkee noonu, nang ko moytandiku. Bu natt bi dikkee ci ŋàññ gi ak xas gi ak dangaa soof ak dangaa lii dangaa laa, nang ko muñ. Bu demee dem dem muta, yaay waaja mooy dikk, waaye bu yaay waaja ñëwee itam, lankal ba géej, bul nangoo doon waaja mukk. Mu ne wa rubbama tasallata al xalqu ala baadi al muridina bil idaai wal jafaa'i wa dammi. Mën naa am léeg-léeg mbindeef yi jalu ci benn murid ci murid yi, di ko lor, di ko ñàkki teggin, di ko xas. Wa rubbama mën naa am léeg-léeg tasallata jalu wala songu alxalqu mbindeef yi ala baadil muridina, kenn ci murid yi, bil isaa yi ci lor, wal jafaa yi ak ñàkki teggin, wa zammi ak xas. Waaye nag fa in buliita bi shay'in min dalika fa alayka bi sabri wa tarkil mukafaati maa nazafati al qalbi min al hiqli wa idmaari sharri. Nee na boo amee natt bu demee noonu, nga doon nit ku namm ci Yàlla, nit ñi dala ñàkk teggin, dala xas, nga soof, daa dugg fi, daa génn faa. Mu ne bu fekkee natt boobu dal na la, na nga saxoo muñ te bul défendre sa bopp ci delloo li daa nga santeeg ñoom. Te nag na nga ànd ak xol bu laab, bul denc mbañeel, bul nëbbu ay. Fa in bulita, ndeem na tos na la, bi shay'in ci dara, min zalika ci loolu, fa alayka bi sabri, na nga muñ, war na la ci yow muñ, wa tarkil mukaafaati, nga bañ a def lu mel ni ki delloo ante gi, ma nazafatil qalbi, ànd nag ak setu xol, minal xeli ci mbañeel ak biir, way dama di sharri wala nëbbu aw ay. Wasar du'a ala wasari du'a ala man adaka wala taqul iza asabat musibatun hadha bi sababi asauli. Yow murit bi jëm ci sa boroom, lu natt yi metti metti, lu lor yi bari bari ci nit ñi, nanga moytandiku ñaan kenn ci ñoom nag ñaanal ko aw ay. Boo demee sax ba gis kenn koo xam ne dara gaar na ko ci ay nattu, bul ne ah kii de lam ma doon tooñ a tax, kii de lam doon wax ci mën a tax, bul wax loolu. Loolu mooy waxsar, na nga moyu addu'a a ñaanan ala man azaka ci ñaan Yàlla, ala man azaka ci kaw ki la lor ngir mu alak ko. Wala taqul, te bul waxit nag, isa asabat ulem jot na ko musibatun musiba, hada bi sababi aza uli, lii ko dal lor yam ma doon lor a tax, bul wax loolu. Wa afdalu min as-sabri Alal aza al afu anil musi wa du'a lahu. Nee na li gën nag ci muñ ay wala nit di teg mooy nga baal ko ko sax te du la baalu, nga di ko ñaanal Yàlla. Wa afdalu li gën mina sabri sax ci muñ alal asa ci loolu jaam ñi al afu anil musi, nga jéggal kala tooñ, wa du'a lahu, nga ñaanal ko Yàlla. Afawtu anil a'da'i turran li waj man nafa um li xayri sarmadan lastu atfa u. Jéggal sa ay noon ñi lay lor moo gën nga di leen ñaan Yàlla, mbaa am natt bu leen dal sa xel xalaat ne sama tooñ yañ ma doon tooñ a tax. Mu ne wa zalika nag min axlaaqi siddiqin, waaye loolu kat siddiqi day ñoo ko mën a jikkandikoo, ñoo ko mën a jikkoo. Ulaayika ma lazina an'ama Allahu alayhim minal siddiqina wa shuhada wa salihina ulaayika wa ulaayika mina ñooñu mina nabiyina wa siddiqina wa shuhada ba faaya ba jeexee. Kon boo bëggee bokk ci siddiqina yi da ngay def nit koo xam ne doo tooñ doo lor, te ku la tooñ ku la lor nga muñ, mbaa sax nga def lu gën muñ. Li gën muñ mooy baal ko sax te du la baalu, doo ca yem, nga ñaanal ko Yàlla njub. Mu ne wa udda i'raad al xalqi anka ni'matan alayka min rabbika. Da ngay foofu sax nag limaale ne ah gaa yi de woon gannaaw gi ñu ma woon ginnaaw, noonoo gi ñu ma noonoo, xéewal la gu jóge ci Yàlla ñëw ci man mii. Ndax buñ ma doon xëntëm ne fa ne ma yaa fi ne, duñ ma may guddi, duñ ma may bëccëg, du ma am jot ak jaamu saa borom, mbaa ñu di ma jey naa ma yaa mel nii yaa mel nii, ba ma ne man ma mana, te bis boo nee mana rek noppi ngaa doon moom keroog. Loolu moo tax mu ne wa udda na nga limaale nag iraadal xalqi, dëddu gi nit ñi dëddu an ka walif yow, won la ginnaaw noonu la di la lor, ni'matan alayka mu doon xiiwal ci yow, min rabbika gu jógee ci sa borom. Nga ne ko lan moo tax muy doon xiiwal? Mu ne la law aqbalu alayka rubbama shaqaluka an taatihi. Bu nit ñi doon xëntëm ci yow guddeeg bëccëg, mën naa am ñu dox sa diggante topp Yàlla ga nga doon topp Yàlla. Law aqbalu buñ jub si woon alayka ci yow, rubbama mën naa am shaqaluka ñu soxla woo la an taati ci topp Yàlla. Fa inibtuliita nag bi iqbaali im wa taxsimi im wa sanaihim wa taraddudi im alayka faxsar min fitnati im washkurillah alladi satara masawika anhum. Boo xamee ne Yàlla def na nag mu na toole nit ñi ne lay yowa, di la màggal, di la tagg, di dem ak dikk, di dugg ak génn, di sumi dàll yi nuyoo, di ziyaar, di ñaan, di ñaan luy dem, na nga moytu seen fitna. Te it na nga sant Yàlla. Li nga sant Yàlla mooy am na sikk soo am soo xam ne buñ ko xamoon bala, te Yàlla nga ko sàmm sangal la ko ba ñoom xamuñu ko. Loolu mooy fa in tuliita ndeem na toof na la bi xabaalim ci seen ak dëgmal ci yow, wa taasimim ak seenu màggal, wa sanaihim ak seen ak tagg, wa taraddudihim ak seen ak dugg ak génn dem ak ñëw alayka ci yow, faxsar min fitnati im moytul seen fitna. Washkuri laa nga sant Yàlla lazi mi nga xam ne satara masawika anhum, xam na say sikk yoo xam ne mi ngi ko nëbb moom Yàlla, te bu ko wonoon gaa yi ñu génn ci yow. Summa Isa xashita ala nafsika min atasannu'i wa tazayyuni lahum wal istiqaali anillahi bi muxaalatatihim fa'tasilhum waxliq baabaka anhum. Mu ne su fekkee ne sax yow ragal nga ne man mii kat xam naa ne nit ñii di ñëw ak a dem dina tax may taar taarlu ak di jiima wone wonelu ak ragal Yàlla ak mbaax ngir ñëw gi ñuy ñëw ci man, ma am soxla ci jaxasoo gi may jaxasoo ak ñoom. Nee na bu dee loolu nar na laa dikkal ci ñëw gi ñuy ñëw ci yow, waa usilatun na nga leen beddi, wax lix baabaka anu um te nga tëj sa buntu. Na nga leen dëddu Te nga tëj sa bunt. Loolu mooy su ma isaa xasita dem ragal nga ala nafsika ci sa bopp mën a tasannu ci jëf jëflu jëf ju baax ngir wane sa mbaax fa ñoom, wa tazayyuni la um ak di taarlu fa ñoom, wala istiqaali anillaahi ak soxla leen walif Yàlla bi muxaalatati im ca jaxasoo ga ngay jaxasoo ak ñoom, fa'tasilhum na nga leen beddeeku, wax leex baabakaan um nga tëj sa bunt. Wa illa su fekkee mënu tëj sa bunt, faarix mawdi alladi urifta bi ila mawdi in la tu'raf fii, jëlal sa bagage nga jóg fañ la xame woon, nga dem foo xam ne kenn du la fa xamee. Am na ci kilifa yi ñu daa dugg ci àll bi def mbaari ngeer te bàyyi ay néeg ak i bokk, waaye la taxoon ñu def mbaari ngeer ci biir àll bi daw nit ñi ak seenu tagg ba mën a wéet jaamu Yàlla moo taxoon ñu daan def ay mbaari ngeer ci biir àll ba. Kon waaye laa soo mënta tàqalikoog ñoom ci tëj sa buntu, faarix al mawdia na nga tàqaloog barab balladi bi nga xam ne orifta bi fa lañ la xame woon, ila mawdi in laa tu'rafu fii, nga dem foo xam ne kenn xamula fa, nga doon fa sa doxandéem bopp te di fa jaamu Yàlla. Wa kun mu'assiran lil xumuli faaran min ashurati wa zuuri. Soo bëggee egg ci Yàlla na nga féetewoo giim tey daw siiw ak peeñ. Waaw, boo munta tàkkaloog ñoom na nga fexe ba jikkowoo sax jikko ju bàkkaar nekkut, te ku ko jikkowoo kenn du gëm ne am nga cër, nga noppalu. Dof yombut, waaye dof dof lu yomb na ci yow mi koy def, yomb na de. Dof nag yombut, ndax doo feebar, waaye dof dof lu moom ku ne mën na ko, te boo ko defee jàpp seeg ñaambur ñi bala. Moo tax mu ne kon wakun na nga nekk mu assiran féetewoo lil xumooli ci giim, faarandi aji daw mina suurati ci siiw wa zuuri ak peeñ ci wàllu gu jëm ci may ak cër yu jëm ci Yàlla. Fa inna fii nekk na ca loola al fitnatu fitna wal mihnatu ak ab nattu. Xaala ba'du salaf, kenn ci gaa yu baax yi fi nekkoon nee na wallahi ma sadaqa laa abdun illa ahaba an la yush'ara bi makaanihi. Mu ne giñ naa ne ab jaam balaa dëggu ca bëgg ga muy bëgg Yàlla topp ga, day dem ba du nangu sax ñu yëg ne mi ngi béréb sàngam, danaan fes kenn du ko gis. Wallahi giñ naa ci borom bi ne ma sadaqa laa du dëggu fa Yàlla abdun ab jaam illa ahaba ndare mu bëgg an laa yush'ara bañ a yëgeef bi makaani yi fa mu ne, mbaa ab palaasam wala daraja ji mu yor. Loo rëy rëy maqaama bul ko wone. Bu fekkee nag maqaama yi da ngaa yaakaar ne ak nguur la goo xam ne nit ñi dañ ci dang-dang sa ginnaaw guddeeg bëccëg, bàyyi Yàlla topp ci yow di la aska yëg lu ñu am jox la, moom da nga ko wone. Boo ko amul sax nga jim ko wut lu waaw, di def tasanno, maam di def comédie comme ni ko tubaab bi waxee. Xam nga théâtre kat mën naa loolu sëriñ ci col geeg waxin wi, waaye ci théâtre rek lay nekk, moom ci la koy defee, waaye su génnee ci théâtre ga ci liñ ko dem na yoonam. Loolu tamit am nañu ko man. Wa qaala axaru ma arifu rajulan ahaba an yu'rafa an ya'rifu nnaasu ila dhahaba diinu waftadaha. Nee na kenn ci góor Yàlla yi nee na man de xawma kenn koo xam ne kii mas naa dëgmal Yàlla ba noppi bëgg nit ñi xam koo xam maqaama moom walliw la, kii xutbu la, kii nangam la, gas kay kii kay moom dafa demee sa lu dul bokk. Nee na da nga mujj ñàkk sa diine, sa suturawu ñeeku. Da nga mujj ñàkk sa diine, sa suturawu ñeeku. Léegi ñu dem ci xaajub ñaareel bi ñuy jàng tey, muy fukkeelu faslu ak juróom, mu di faslun fi itra i muraqabatil xalq. Maanaam bul faale daal, bul faale, comme ni ko gone yi di waxee, bul faale. Maanaam nit ñi bul leen yëg, bul jéem a sàmm ci ñoom dara. Waaw, def leen na góor ga defoon, jiital ñëpp ci kanam, kàbbar ñeenti kàbbar, jullee leen ni niiw. Waaye néewuñu, waaye da leen a won ne def naa leen ne niiw ci àllaaxira. Loolu mooy itra muraqabatil xalqi. Waaw, jiima limaale nit ñi di leen xool ak di déedéet, bu ko def. Itrahu, sànni ko fële. Loolu mooy wajta it ayu almuridu fi tansii qalbika min xawfil xalqi. Maanaam murid Day góorgóorlu ba raxas xolam ci ragal mbindeef yi. Ah, boo ko defee nag da nga ñàkk teggin de. Waaw, da nga ñàkk teggin. Waaw, ndax booy wax doo sóoraale kenn, da ngay wax rek li Yàlla ak Yonent bi wax, li diine ji tëral, dem sa yoon. Ku ca nekk moo xam, ku ca nekkul moo xam. Loolu nag du ñëpp ko man. Waaye dafa wax ne wajta it na nga góorgóorlu ayu almuridu, yow murid bi, fii tan si i qalbika, ci setal sab xol, min xawfil xalqi, ci ragal bindeef yi, wa min tabai tamai fii im, wala ngay séentuloo bëgg ci ñoom. Boo dee jàngale diine, mbaa ngay waaraate, mbaa ngay nekk ab conférencier wala loo doon, su fekkee am na loo bëgg ci poosé gaa yi, nooy def? Fu mu neexee rek ngay dàkk, fu mu naqaree nga teggi ko. Mu ne loolu nag bu ko def, bu ragal mbindeef yi, bul bëgg ci ñoom tus. Fa inna dalika yaxmilu ala sukuti ala al batili wa ala mudaanati fi diin wa ala al mudaanati fi diin. Nee na murit bi na la wóor ne boo amee lenn looy ragal ci nit ñi, mbaa nga am looy bëgg ci ñoom, dina waral nga noppi ci dëgg wala ngay moraliser ci diine. Boo ragalee mbindeef yi, da nga gis dëgg noppi ci. Boo bëggee ci ñoom dara, di nga def mu daaxana, moo ragalante gannaaw. Kay lii kay amul solo fi diine, ci diine. Waaw, soo bëggee ci ñoom dara, man nañoo bàyyi ndigalal Yàlla, nga maasale ko, raatal ko, nga tappale, te fekk yow li ci poche gaa yi rek mbaa doole gaa yi moo la intéressé. Loolu rek la. Xam nga xam-xam moom benn dong la, da nga koy wax mbaa nga bañ kaa wax. Waaye boo demee Makka, boo demee fépp moom diine ji jenn jenn dong la. Lenn loo gis ñu xaw ko ci njogaraade mbaa ñu miikal ko ci ay intérêt ak ragal ay tax. Waaye boo am, boo wutul intérêt, ragalu lenn li doo ko def. Soo ragalee nit ki, da nga noppi ci loo war a wax ci lu dul dëgg. Ragal googu sax mi ngi ci ñëpp, mi ngi ci man, mi ngi ci keneen. Ndax Sénégal gii dong di nga fa gis ay nit yoo xam ne la ñu nekk du dëgg, te bis boo ko waxee dee, nga ragal bañ koo wax. Waaye nag jaasi islam a dikkagul, waaye bu jaasi dikkoon day def day contraire bi lay doon. Ñoom ñooy ragal dina butu, waaye kenn du leen ragal boobaa. Moo tax ku yaakaar ne islam dana Taxawu Sénégal, da ngay nax sa bopp. Nit ñi nekk seen bànneex ak seen óola laa ko wax ñu lóor la, te bu Yàlla dikkee ak yetam ak jaaseem, ñu réglé leen ni ay montar, duñ ko nangu, seen bakkan lañ ciy gar. Murit, sa xol bi nag ci raxas bindeef yi, bu leen ragal te bu bëgg ci ñoom dara, ndax boo leen ragalee di nga gis ni dul dëgg te doo ko wax. Boo bëggee ci ñoom dara, di nga raayanteeg ñoom ay ginnaaw, te fekk na sa intérêt ngay xool ci diine ji. Ragalante ginnaaw ci diine ji. Waaw, Cheikh gi nekk ci lu dul dëgg te Yàlla di ko tere, te mu am alal di la ko jox, nga ragalante moom ginnaaw. Waaw, mu ne wa ala tarkil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Di nga dem di ragal mbindeef yi ba doo digle mbaax, doo tere mbon. Mbaa nga dem bëgg intérêt ju nekk ci loxoy mbindeef yi ba tax doo digle lu baax, doo tere lu bon. Donte yaa leen ilif ci bitti, mais ñoo la ilif ci biir. Ndax li ñu la ilife ci biir mooy la fa ñoom tax na ñi ma woo leen a wax dëgg gi fi yow. Su boobaa da nga leen a ilif ci saayir nii, mais baatin bi ñoo la ilif, ndax ñoo lay conditionné pour lan? Pour nga ragal leen ci seen i jëm wala lu jógee seen i poos. Loolu daganut. Te su boobaa di nga bàyyi digle lu baax, da nga bàyyi tere luñ sib. Wa kafa bihi zullan li saibihi li anna al mumina asisun bi rabbihi la yaqaaf wala yarju ahadan siwaahu. Mu ne toroxte ba toroxte jeex nag. Moo tax nit dina solu ba ne jogg am teraanga te torox na te nit ñi duñ ko xam, ndax torox mënut a wees gisug dëgg goo gis ak neen goo ñi mu tere, mbaa nga gis lu baax te ñi mu ko digle. Torox mënut a wees loolu. Moo tax mu ne wa kafa bi i zullan, dina doy ci ab murit ci toroxte, li saa bi i ñeel borom ba, li anal mu'mina ngir ab julit, asisun bi rabbi i dafay tedd ci boromam, la yaqaafu du ragal, wala yarju te du yaakaar ahadan kenn si waa u ku dul Yàlla. Doo ragal ku dul Yàlla, doo yaakaar ku dul Yàlla. Doo ragal ku dul Yàlla, doo yaakaar ku dul Yàlla. Moo ne sufi yanke yi day wax dëgg Yàlla, ñëpp ci ñoom dañuy bëgg nga ragal leen, dañuy bëgg nga yaakaar leen, dañuy Yàlla Yàlla lu daal ci misaal, dañuy Yàlla Yàlla. Waaye li yoon mooy murit bi boo dëgmalee Yàlla, boo ragal ku dul moom te bul yaakaar ku dul moom.
Bul ragal ku dul moom te bul yaakaar ku dul moom. Yaar yii duñ ko def ci wàlliw, duñ ko def ci buur. Ragal ak yaakaar Yàllaa ko moom. Ragal ak yaakaar Yàllaa ko moom. Yow ki ngay ragal tem am ku muy ragal, te ngeen a bokk ragal kooka rek. Yow booy ragal wàlliw te wàlliw di ragal Yàlla, doo ragal Yàlla ni moom ndax nga doon wàlliw. Boo yaakaar wàlliw, wàlliw di yaakaar Yàlla, doo ànd ak moom yaakaar Yàlla mi nga xam ne moom la wóolu. Man kay bu ma la naree doyloo te gis ko la doy, ma ànd ak yow ñu doyloo kooka moo gën a noppale. Ndax nit ñi dégg nañu li ñuy wax, dégguñu ko de. Wa in wasalaka ahadun bi min ixwanika nag almuslimina bi ma'rufin min wajhin tayyibin fa xus u. Boo xamee ne sa mbokkam jullit dikk na rek yëkkati dara jox la ko, muy loo xam ne lii dala ko jox ci lu baax ak lu ñu xam, te nag mu nekk ci fànn gu teey, jëlal soo ko bëggee. Loolu mooy in wasalaka, dem dikk na jox jokk na la ahadun kenn min ixwaanika ci sa mbokk jullit yi almuslimina yi di jullit ma'rufin ci lu baax, min wajhin tayyibin tam tukkee ci anam gu teey gu dagan, faxus u mën nga koo jël in kunta dem nekk nga muhtaajan ilayhi nga aajowoo ko. Kon ndekete ku jëm ci Yàlla da ngay toog ba ñu jox la, waaye doo ngàmp sa loxo wër di laaj. Washkurillah, te nga sant Yàlla, fa inna ul mu'ti xaqiqatan, nga xam ne du waajee la jox waaye Yàlla la jox dëggantaan, da koo jaarale ci waaja. Jël ko sant waaja, santaale Yàlla, ndax ku sant nit ki Yàlla jaare ci moom xéwal mu dikk ci yow doo sant Yàlla, waaye santal rek Yàlla te bañ a gis nit ki te xam ne Yàlla moo la ko wërsëgalee. Moo tax mu ne washkurillah, santal Yàlla, li annahu ndax fa innahu ndax Yàlla kat almuti haqiqatan mooy kala jox, mooy kala jox dëgg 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 de. Washkur nag man awsalahu ilayka, waaye nag ka nga ba jox booba indi ko ci yow, sant ko alaya di ci loxoom min ibaadihi ci jaami Yàlla yi. Bu liggéeyee ba am alalam yëkkati ko ñëw jox la ko, santal Yàlla ndax mooy kala ko jox, ndax moo tàggat ki la ko jox te wërsëgal ko ba mën la koo jox te mu ngàbbu tànkam ñoo jox la ko. Soo noppee nag nga sant ka la ko jox ca indi gëm la ko indil, waaye wërsëgoo moom wërsëgu jóge ci Yàlla suñu borom la. Wa in lam takun nag laka haajatun ilayhi fanzur ila fanzur fa in wajadta al asla li qalbika aqsa'u fa qusu aw raddahu aw raddahu faruddahu bi rifqin bi aysu la yankasiru qalbul mu'ti fa inna urmatal muslimi inda llahi azima. Mu ne su fekkente ni itam amu ci aajo, seetal soo xamee ne li la gën a doy mooy nga jël ko ngir nga bañ koo ñàkk teggin, nga jël ko. Soo xoolee ne itam wax dëgg Yàlla daal amu ci aajo, te itam fexeel daal ba loolu mu la jox nga delloo ko ko te bul damm xolam, bu ko ñàkkloo yaakaar, ndax ormay jullit dafa màgg fa Yàlla. Man nag bu dee man damay jël seet ko ko aajowoo jox ko ko, ndax kooku moom da yaakaar ne maa ko ko jox te fekk ab jullit laa ko jële jox ko ko, pay ga des fa ñeel ko moom ma ko indi woon. Moo tax mu ne wa in lam takun, boo nekkul nag, bu nekkul nag lakka ñeel la aajatun aajo ilay ci moom ci lam la jox, fantur xoolal, fa in wajadta su fekkee fekk nga ne al aslaa li gën a jag li xal bi ci li xal bi ko ci sab xol ak sa u jël ko te bañ ko koo delloo, fa xus u jëlal lam la jox. Aw raddahu, boo xoolee itam ne delloo ko ko moo gën, fa ruddahu delloo ko ko bi rifqin ci ak nooy nag ak naxante, bay su laa yen kasru xalbul mooti ba nga xam ne kala doon jox du ca am kersa, ab xolam du ca damm. Fay na urmatal muslimi inda laay asima, ndax ormay jullit fa Yàlla nag lu màgg la. Kon nit ki mën na laa jox lam la jox nga bëgg ko aajowoo ko te laajoo ko ko, nga jël ko sant Yàlla mi ko ko xiir te sant ko moom mu ko indi. Nit mën na laa jox itam loo xam ne aajowoo ko, nga xool ci sam xel bu dee delloo ko ko moo gën, mel ni muy koo xam ne kii kat lii mu may jox moom mii dafa yéene di ma ko jox waaye aajowoo na ko. Su boobaa fexe ba delloo ko ko ci ak num tuddati, waaw, te bañ ko damm. Léegi nag su fekkente ni gis nga ni kii kat li may jox aajowu ko, waaye man aajowu ma ko, mën nga ko jël jox ko kenn ku ko aajowoo. Mu ne wa iyaaka nag war a dali suurati, waaye nag bu nit indee dara jox la ko ci yoonu Yàlla yow sëriñ bi, bu ko delloo ngir siiw de, wala axsa bi shawati, bu ko jël ngir fuqale bëggu ko itam de.
Xaadim Sekk indil naa ko addiya, mu delloo ma ko, waaye lim ci jublu, hey, Xaadim Sekk moo ragal Yàlla, bu ko Cheikh Gueye indee addiya rek ko delloo de. Ay ko kay moom bul fas boobu, soo ko fasee daanu nga. Wala axsa bi shawati, bu ko jëlit ngir bëgg foqale dong, te fekk ne am nañu ko gën a ajoo. Moom moo la wax ne wa iyaaka, na nga moytu nag warada ak delloo addiya wala luñ la jox li surati ngir bëgg a siiw, wala axsa wala nga jël bi shawati ngir ak foqale. Xam nga déggoon ngeen fi waykat bu yóbbuwoon ab sëriñ wata, sëriñ ba delloowu ko ndax kon dana ko rusloo, waaye da ko jox keneen, xam ne kooku moo ko gën a aajowoo. Kooka ci adabu sulukul murid dina jaar. Mu ne nag wala an taxusa bi shahwati xayrun laka min an tarudda li shuhrati, waaye nag jël ko ci fuqale di ko dajale te fekk am nga leneen sax moo gën na nga di ko delloo te bëgg a siiw ne ko ragal Yàlla nga, ndax loolu moom sa diine lay màbb. Wala an taxusa u bi shahwati, nga jël ko ci bëgg te fekk sax aajowoo ko, xayrun laka moo gën ci yow min an tarudda nga di ko delloo li shuhrati ngir siiw bi suudi ci ragal Yàlla, dëddu wala yaxaraadi ak dëddu àddina. Waaw, bul delloo loola nit ki jox te jubluwoo ci delloo gi lu dul bëgg a siiw ci ne dangaa ragal Yàlla, dangaa dëddu àddina, bu ko def. Wa saadiqu laa yaltabisu alayhi amrun, muy dëgg dara du amam lënt, leen lu nekk dina xam fam ko jaar. Wala budda an yaj'ala lahu rabbuhu nuuran fi qalbihi ya'rifu bihi ma yuraadu minhu. Te murid saadix dëgg Yàlla dina ko defal ci xol bi leer goo xam ne ci lay mën a xamee lépp lu mu namm ak lu mu. Wala budda du ñàkk nag an yaj'ala def la ñeer ko rabbuhu boroomam nuuran leer fi qalbi i ci xolam, yaarifu bi gu muy xamee ca leer ga maa yuraadu min u lañ namm ci moom. Foofu la ñuy yem tey, bu jël si waatee fi la ñuy dalee.